La ñuy gis.
Waaw, mais noonu la.
Confiant.
Boo paree rek pare nga.
Dafa mel ne pare nga de, Lac.
Waaw, pare na.
Lac, dañ doon gis bu amee combat moytu dina bari, mais léegi nag day firi, ku ko jox loxo mu jox la, bu ko journaliste yi dékkee micro mu wax.
Ah, mais c'est normal. Nit ki licence ci diggante bi bari na, waaw, bari na.
Lan moo changé ci diggante
Da ngay gëm Yàlla boole ci di moytu. Waaw, boo ko gëmee wóolu ko. Waaw, mais teg ci tamit day bàyyi xel. Dafa am solo daal.
Dem ñëw nañ sa écurie, fekk fa xale yi ñëpp ñëw di seetaan si, mais ñu am beneen affaire bu ñu fa seetlu semaine passée, guy gi, présence guy gi bu ñëw foofu pour apporter, nu ñu koy waxee ci ba booba ci nasaraan, soutien. Démb ñu gis Balla Gaye.
Ah.
Soutien ngoos.
Ah, mais c'est normal, ah.
Démb ñu gis Balla Gaye tamit mu ñëw teew. Yëg-yëg ban yëg-yëg nga am ci ñaar ñooñu seen teewaay foofu?
Waaw, sant Yàlla, ah. Ndax ñoom ñaar ñëpp géejuwaay moo leen ñor. Géejuwaay lañu am, géejuwaay la ñuy tiitaroo. Kon donc seen frère bu amee bés, dañ koy ñëw soutenir ci tous les plans. Ñu ñëw teew ci. Guy gi ñëw na. Balla Gaye ñëw na. Déggante na ak sama raq saa kees. Sama xol sedd na. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Seen combat yi ñu jëm tamit, Yàlla may leen ci ndam. Ci barki Seydina Mohamed.
Dafa mel na ngaa nar a samp jaaga xeex de. Bu ñu naxul rek, samp jaaga xeex dafa mel moom nga nar a def.
Samp jaaga xeex.
Waaw.
Combat bi lu mu laaj rek dinañ ko def, incha Allah. Lu mu laaj.
Samp jaaga xeex de.
Lu mu laaj ñu def ko. Bu laajee xeex ñu xeex ba naaw. Mais ànd ca xel. Yaa ngi may dégg.
Maa ngi dégg.
Bu laajee xeex ñu xeex ba naaw, ànd ceeg xel. Waxuma xeex yoo xamante ne doo ci ànd ak xel de, mais dañ ci ànd ak xel. Lépp day set wicc. Fi ñuy teg suñu tànk day set, fu ñuy dugal suñu tànk day set, fu ñuy xool day set.
Amateurs yi ñu ci bari dañu il est temps nga libéré, waxuma libéré say supporter sax, mais libéré sa bopp, parce que comme ni ko Père Ngagne Diagne waxee, da ngaa war a ñam li ñam li ñëpp ñam.
Mooy lan?
Ah, couronne bi.
Waaw, jot na nag, c'est le bon moment, jot na. Di ñaan Yàlla, xam nga Yàlla moom lu mu tuddagul moom kenn du ko xëccoog moom. Di ñaan Yàlla, comme ñoom nee nañ jot na, kon donc ñu ngi ñaan Yàlla ndax mu gaaw a jot, ndax ñu tol sol ko suñu bopp ñun tamit. Waaw, loolu lay ñaan Yàlla.
Gars yi dinañ bis bi mbëri daf ñu xoolee ba Lac de Guiers te couronne bi wala ko nit nangooti ci moom, di nga way mbay.
Waaw, mais noonu la làmb.
Loolu ngay ñaan.
Xam nga, waaw, loolu laay ñaan Yàlla, ndax su ma ko téyee dinaa ko fonk, dinaa ko respecté, dinaa ko jox cër, te dafa nekk loo xamante ne lu jar a fonk la, comme suñu mag yi nu mu ko fonke woon, suñu grand nu mu ko fonke woon, waaw. Noonu
Nga war a ubbil waa Géejawaay. Balla Gaye am na combat, Sa Thiès am na combat, Gouye Gui am na combat, Ali Abdou Diouf am na combat, Alioune Seye moom amagul. Waaw, parce que moom moo dëgëral. Lirou Diane numéro 2 tuddoon fi Macca am na combat, nga war leen a ubbil.
Waaw.
Yéen bi diis na de.
Yow doo bàyyi nga wax Lirou Diane numéro 2. Ah, mais noonu la. Noonu la, yéen bi diis na. Ñaan bi Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla oyofal yéen bi. Ah, Yàlla na ko Yàlla oyofal, parce que làmb la. Yaa ngi dégg, ma war a ubbi pour samay xarit, samay doom day, ñoom ñëpp tant qu'ils sont. Di nuyu sama grand, sama mag Abdou Diouf en passage, mu nekk nit ku baax, dafa sonn ci combat bi. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay xolam ci combat bi mu jëm. Moom moo xam li mu ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu rëy ci barki Seydina Muhammad.
Loolu nee na sax xelam dafa dal ci yow, parce que dafa gis ni contact nga bu baax a baax ci combat bi nii. Ndax da ngay confirmer loolu wala wax coach la woon rek?
Uroon kenn du ko dugal. Uroon fu mu dee dëgg ko fa rey. Combat bi dañ ci contact, contact yi metti. Boo xoolee sama yi yëpp yi blessure yi ngay gis yëpp, sama yi yëpp
Yaram bi bu tas.
Yëpp ci contact yi la.
Waaw, yaayee nag ki ngay bëreel daa sob de.
Waaw, noonu la, c'est normal. Non Lamine daal, yow da ngaa neex quoi, lu ne yaa koy wax. Waaw père, yow yaay père, waaye nag il faut ma wax la Lamine nag pour gars yi xam na ne yow laay waxal. Waaw.
Macha Allah.
Contact nañ ba xel dal na. Contact nañ de. Li ma lay wax nii.
Contact nañ.
Kontaan nga.
Xeex naa tamit.
Kon combat xeex mën na koo jeexal, dóor mu wàcc.
Lu ci mënti am rek, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Ana kaane gi?
Kaani gi, kaani gaa ngi ci biir loxo yi ñu denc.
Père Bakhoum de nee na, nee naa ko Lac nee na day toj kaane toccale moom, mu ne nee na yow mii nañ toj sa gémmiñ.
Mu ne?
Nee na yow nañu toj sa gémmiñ.
Père Bakhoum kan mooy Père Bakhoum?
Père Bakhoum xamoo ko? Abdou Bakhoum.
Mooy kan?
Waaw.
Mooy kan?
Waaw.
Kuy Père Bakhoum?
Kon xamoo ko.
Non, xaw ma Père Bakhoum de.
Jubóo guy gi ak Lirou Diane dafa mel ni amoon nga ci mbégte bu baax a baax, ndax gis naa la ngay baatare.
Waaw, mais c'est normal, mooy li ma la wax rek, jàmm rek moom moo xaj biir Géejawaay, jàmm rek moo xaj biir Géejawaay. Di ñaan Yàlla, Yàlla def fa jàmm, ndax Liiru nga suñu grand la, suñu lépp la, on le respecte beaucoup, jox nañ ko cër ba fu cër yam. Kon donc xuloo amul biir Géejawaay, réeroo seen diggante ñoom, te keroog ba ñu ñëwee jàmm am na ci.
Macha Allah.
Yàlla neen Yàlla defal jàmm, Yàlla def jàmm biir Géejawaay. Liiru na bëgg ay rakkam, boole ay rakkam, ndax moom mooy suñu mag. Guy gi na jox ñëpp cër, fonk ñëpp, respecté ñëpp, ndax ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Guy gi sama xarit la, sama nit la, sama waay la. Balla Gaye sama lépp la, Balla Gaye sama xarit la.